Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Soumboulou Bathily ci théâtre bi nga xam ne man benn esekaas lan ma ci yónnee ak tuuti ngir bëggoon ñu laabirante ci rek, ndax wax la joo xamante ni ñoom ñi suyee théâtre bi jàpp naa ne laabire ak gindi askan wi moo tax ñu koy def. Waaye xam nga fii ci Sénégal aada daf fee not diine. Loolu jàpp naa ne ku daan déglu Sëñ Seex Tijaan Si Almaktoom daana dégg mu koy wax, mu ne fii aada daf fee not diine, te aada moo fi njëkk diine, aada moo njëkk diine sax. Diine bi mu dikkee day seet li nga xam ne lu rafet la, mu fekkoon ko fi, mu jël ko boole ko ak lim yor. Bu dee lu ñaawit mu dindi ko. Lu ñaawit diine du dikk rek màbb ko noonu mu jeex complètement. Da koy faxas ndànk-ndànk, di ko faxas ba mu dem ba mu yëg ne léegi mën nañ koo bàyyi, ñu daal di koy bàyyi. Gis ngeen sàngara sax bi mu koy aaye, aayewu ko noonu rek jikki-jikki rek ne bu kenn naan sàngara, waaye daf koo aaye ci ay ndànk-ndànk, ndax ak réer ak aada dafa dëgër, dafa dëgër su rawatina fii ci Sénégal. Jàpp naa ne lii mu wax, man wax dëgg Yàlla gisuma ci lu dul benn baat boo xamante ni baat bi moo diis tuuti, muy baatu doomi xaraam. Loolu xaw na diis tuuti, xaw na diis tuuti. Mag ñi daawuñu ko wax ku nu nawloo lool dëgg dëgg dëgg, ku nu nawloo dëgg dëgg duñ ko wax. Baat la boo xamante tamit baat bu xaw a ñàkk rafle la, ku rafle la. Ñoom théâtre kat yi nag ñoom ñaare dañuy wax yu mel ni ñoo ñi ñuy wax ne dañuy woy xawma rab la xawma, dañuy boole ci seen yëf saaga. Ba peuple bi sax fi ñu toll ñàkk teggin gi ñu ci bari ñu ngi ko jële ci ñooñu woykat yooyu ak ñii di théâtre. Ndax da ngay dégg baatu, gis nga mag ñi fen sax daawuñu la ko wax. Da ngay baatu arab ba la ñuy indi ngir arab bi xaw a kii, da ngay kàcc sax mën nañ la ko wax, wala kasabta, wala ñu ne la buñ la bëggee dóor dañ lay dégg naa dinaa damm sa nonora gi, dinaa jubbanti sa numara nonora. Yooyu yëpp ay baat la yoo xamante ni mag ñi dañoo amoon teggin lool, ba ci baatu kal nii sax dañoo amoon teggin pour kal, pour kal, ndax yooyu yëpp dañ ci daan jaare rek pour gën a jaxasoo. Waaye ànd ak loolu mu def, ñoom théâtre kat yi dafa mel ni dañ dul seetlu lu bare bare. Xam nga loo bëgg-bëgg théâtre, am na rôle yoo xam buñ la ko suyeloo bu ko suyee, lim lay wàññi moo ëpp lim lay yokk, maanaam lim lay lor moo ëpp lim lay jariñ. Te théâtre yi ñëpp wax ne amul xaalis, yàgg ngeen ci, ku ci xaw a tawat sax ñu ci bari dañ leen di ketal ak yooyu. Gisal tey lu mel ni ngóor jigéen, ngóor jigéen bi ko fi Asan xawma nan ko suyee, kooku daanaka addunaam ci la doxe yàqu, ci la doxe yàqu, ci la doxe yàqu, te dara jaru ko. Lu mu ca gañe ci théâtre ba ba tax mu kii ko amul ca. Fekk na sax loola moom suñ diine da ko bañ. Diine da nit su fekkee day yeete, day tànn baat ya gën a rafet yu làqu yoo xamante ni réew mi ñu ngi koy bëgg a fàtte, ñuy indi baat yooyu di ko delloo si, muy baat yu rafet yu wodd yu am couleur. Dafa am yoo xam ne jarul ñu la koy def lool. Wàllu dee, dee lu garaaw la, ak dof ak Ay xeet yooyu xañ na am na ci yoo xam ne sax mën nga koo suyee yeete ci, mais bu fekkee da ngaa boo ko bala ngaa def analyse, gis nga ay thèmes yi, thème bala ngaa def thème bi na nga xool yow thème bi mën nga koo def mu nekk lu réussir ci yow, mais ñiy contribuer ñooñu da nga leen war a bàyyiwaale ci siise bi ngay def, ndax ñoom nan lañ koy déggee ak après nan lañ koy gisee. Xam nga mënoo ku nekk nga dem fa ne ko lii taxoon ma koy def, waaye li ëpp ci askan wi rek war nga leen a boo leen yee, yow mënoo yee ñëpp, mais boo yee ñenn ñi ci des ñooy yee ñi ci des. Mais bu fekkee baat bi dëgg la bete bete, man bu fekkee ñoom nii nu ko jàngalee bete bete dëgg daal mooy jikko lay doon, mais du doon ci ay gi, du doon ci ay sant ak ay ndey nu te noonu ko daan waxe kumba ndar sàmba ndar, loolu du bete bete wala diw ñang la sant kee sant ñang, baay ba sant ko, yaay sant ko, déedéet. Yenn saa yi wolof du moo wax ne yaa juddoo ci giléem nàmp ci lan ci mbaam, kon loolu amul solo. Am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la yaa rax sunu askan wi, loolu ban njariñ la am? Yow bañoon laa jur askan wi yaa ko tooñ, te di nga gis kenn koo xam ne daanaka day tooñ aw askanu lëmm, askanu lëmm lay tooñ, parce que liñ leen xame woon dëgg la nag. Bu dee ci wàllu takk jabar ak kii ñan seet ña mën a ànd rek ñoo ànd, ànd ga nag mooy ci ñoom seeni bëggante ak seeni kii gënante moom ci Yàlla lim ci wax moom inna akramakum indallahi atqakum, ki gën ki gënoon ci jaahil ga sax bu ngeen dikkee ci njullit gi moo lay gën. Kon gënante ci jikko la ko Yàlla tànne, mais du ci ay famille, du ci nangam. Yenn saa yi nag nit ñi dañuy jël bii famille teg ko ci kaw bii famille, bii famille wane ni bii famille ñoo gën bii famille, déedéet. Ba ci wolof sax fi ñu toll, sama pël ba, sama naar ba, sama bambara ba, sama soose ba, yooyu rek lay wax. Jàpp na ni ñooñu muy wax ñooñu ñëpp moo leen gën, te ñoo ñëpp mën naa am ñu gënulu leen jikko, gënulu leen jikko. Jàpp naa ne woyof lu ci lawbe la fekk baax ak ñoom ñi ku mën a tàllal nit ëpple nit ba noppi taxaw di ko ñaan, di ko ñaan, kooku jàpp naa ne maanaam nit gënu la ci jikko ba noppi nga koy tagg ci juddu. Waaw, nit gënu la ci jikko nga tagg ko ci juddu, loolu ñoom ñoo koy def, kooku jikko ju rafet la. Ànd ak nit amul nga dindi sa alal jox ko ngir sagale ko, kooku jàpp naa ne nit ku baax la, nit ku baax la. Sumbulu mii nag jàpp naa ne suñ ci dikkee man jigéen la joo xamante ni dëgg-dëgg ku ma naw ay kàddoom la, ay kàddoom ci yenn saa yi mooy ku yiw la, ku yiw la ci wàllu jëflante ci jikko laa bëgg a wax sax, waaye waxuma même pas ay colak ay nangam ak yooyu yëpp waxuma, waaye ku kii la ci jikko, ku kii la ci jikko. Loolu sax xam naa borom këram ci gën a placé pour wax ko, waaye dama gis muy def jëfin yoo xam ne ñi ko xam ñëpp dañ koy tagg, ñu ci bari dañ koy tagg ci mën a bokk alalam, mën a bokk kiyam, mën a dund dund goo xam ne tamit dund partagé la. Loolu jàpp naa li lay wax ne la moom mi yaakaar naa boo ko seetee moo ki muy sëyal, jàpp naa moom boo xoolee santam bi di nga xam ne dëgg-dëgg du wolof dëgg-dëgg. Kon ñëw di sëy mel na danga naa bambara la wala soose la wala ci sant yooyu, du sant Sénégal yi ñu xam, loolu laa bëgg a wax, du yi ñu gën a xam, ñu fi gën a ràññee. Waaye teewul mi ngi nii di sëy tey, kii muy sëy kii kay xam nga ne xàjjale wut xeet ak wane ne daa xeet, loola da liggéeyam la rek. Liggéey bi nag moo mel noonu, Sénégalais yi loolu lañ bëgg, lu ñàkk worma, lu ñàkk teggin xañ na leen bëgg. Mais diggante famille yi ak yi yooyu moom coow yii ci am, lii muy wax mooy li nit ñi dund ci kër yi. Am na ñoo xam bàyyi nañ ci seen doom, am ñoo xam tàggoo nañ ci seen yaay, am ñoo xam tàggoo nañ ci ak seeni nangam, te moo ne jëru ko, jëru ko, problème bi jëru ko, jëru ko, jëru ko, jëru ko, jëru ko. Moom nag loola la bëgg indi ci pénc mi. Pénc mi nag lii kenn ku mën a toog defar ko amul, maanaam diggante ay rawa waasoog ay xeet ak ay nangam ak yooyu moom Sénégal da xoolal baatu jaam kay moo gën a garaaw ay tëgg ak yi jaam. Jaam ku nekk xam na ne amatul ba léegi Sénégal day dund ne diw sàngam jaam la, diw sàngam jaam. Fan lan ko teg? Mooy benn buur moo dikk ci waxtu wi nu reeree ba noppi mu tëgglu ne buur bi nee na ku fanaan tey di jaam, ku fanaan tey ci dëkk bi di jaam. Ña fa toog di dër dër leen moom, di xeex ak ñoom, di protéger seen bopp ba not leen ëpp leen doole, ñooñu leen tudde jaam. Kene wëqat di daw kooko gor la, déedéet, kooku xanaa moo waroon a nekk ki ka ragal ba ne wëqat di daw, ay góor ni yow nëw laa not fii. Loolu jàpp naa ne dara jaru ko. Beneen bi ci desaat Ñoom ñii di bind théâtre yi tamit war na ñi leen koy bindal doon ay intellectuel, ñu xam réalité dëkk bi. Théâtre yi léegi dafa dem ba comédien la yeete tout, mais war na ñi xam réew mi, xam seeni réalité, di leen bindal seeni kii. Jàpp naa ne moom mii kii muy sëyal, jàpp naa ne bu dee ci sant yu Ablaye Diop Xaas, Diop luñ fi xam la, Diop kenn askan la ci li ëpp lépp daanaka ci géer lay doon, mën naa doon géwal sax, mën naa doon tëgg, mën naa doon ràmb, sant moom dëkkul fenn. Mais ànd ak loolu lépp, li am solo mooy Soumboulou mi, Ablaye Diop mi sëriñ la. Sëriñ Ablaye Diop xaal lañ koy wax, ci xeetu sëriñ la gën a jege, xaw ma dëgg-dëgg, waaye sëriñ laa ko mën a classé. Waaye ànd ak loolu lépp, ni mu meloon ak fi mu am ci tur ak ni ko Yàlla def, mënoon naa bañ a dund dund tubaab, bañ a jege kuy ab sëriñ di ko jegeloo diine, di ko jegeloo, mënoon naa bañ a dund ci loolu, mënoon naa dund ci beneen, ndax am na sens bi. Mënoon naa dund ci loolu ndax aw turam siiw na, nit ñi xam nañ ko, te ñàkku la jongamay tamit. Kon mënoon naa sëy, waaye bëgg lu baax ak bëgg ko orienté, jàppale ko ci wiyam ak gën koo dund loolu baax, moo tax mu sëy ak góor gu baax kii di Ablaye Diop Xaas. Beneen bi ci desaat mooy gis naa mel na moom dong laa gis ci ñi porteur de voix yi, mel na moom laa gis mu wax ci jafe-jafe réew yi, jafe-jafe réew mi. Maanaam mooy nit koo xam bi mag ca Macky Sall yokkee ceeb bi, fii la taxaw def vidéo ne Macky Sall dañ laa faloon nga ne doole lu ñu falaat la, ceeb seer na, soble seer na, diw seer na, foo jëm ak ñun? Pourtant loolu lañ koy doyee ñoom porteur de voix yi, ñoom loolu lañ leen di doyee bu wax jotee ak ki nang. Te pourtant boobu dafa defoon effet lool, waa APR ñëpp a génnoon mel ni ay weñi kii yooyu, weñi nawet yooyu, topp di ko biiw di ko. Te pourtant li mu wax dëgg la. Ñoom ñii ñëpp gisoo ci kenn kuy ci biir moom ci boppam nga gis, doo ko gis mukk mu doon koo xamante ni da ngay gis ne Soumboulou mi dafa bëgg li muy wax dàq ginaar waxaale ci seex la. Doo gis mu jéem ne li muy def mooy nit ku siiw ku nekk day jàpp ne dañ ko war a jox, dañ ko war a jàngal fu mu lu ma diw defal lu ma nanga, mais li muy def liggéeyam la koy defee. Doo ko gis mukk ci ñàkk fayda yoo xamante ni danga naa def fee ñàkk bopp wala mu tuutal fi boppam. Du Yàlla lii mu wax nag théâtre yi nag ñoom ñoo lay bindal thème yi, xañ na thème bin ko suyee gis na mën na ko ci rôlam, xañ na moo ko dugal fi aada yi. Fii aada ji kenn mënu koo dindi, fii kenn mënu ko, ñi ko bëgg daal dañ koy rafetal, ñi ko bañ ñaawal ko, te ñi koy ñaawal ñépp kaw gi la ñuy ñaawal, ñi biir gi bu demee ba ci biir dëgg-dëgg ki ñuy xeeb mu leen gën ay jikko, te loolu amul solo. Rëy askan ak siiwu tur ak baaxi bokk taxul ngay waaj ndem tënkuwoo ci njub, xanaa ayibal donte danga suufe ci askan, sa juddu rëyut yaay waaja, ndem yaa ngi jëf foo toll tey rafetal tey sellal. Maanaam aw askan ci tuutuwaay bi niñ xamee nit mën naa bokk ci askan woo xamante ni wu ñuy xeeb la di leen doyadel, askan woowa nga bokk ci yow jàng xam sa bopp. Ana ki woyoon tëgg dawul mbaar ma diplôme yi la ko tonto. Loolu koy wax dëgg Yàlla, mais aada ji moom kenn ku mën a régler problème bi amul, amul. Sénégal yi communiqué nañ ci, wax nañ ci ba sonn, mi mënul amul. Dëgg-dëgg tey boo demoon tey kër gële nga fekk tey ay alliwoo ñu wéer ko fa ba mu fees dell ak alliwo, nga xam ne ñii kat ab sëriñ fi dëkk day jàngale day def nangam, nga wëlbatiku dem ci kër googu ñuy wax nan ma baal sax sañ-sañ, nga fekk ndënd yàgg tama yàgg yépp ñu wéer ko fa. Dëgg-dëgg ñoom ñaar mën na noo bañ a bokk, bu nu àndee ànd gi mën naa bañ a neexoo. Ñàkk a neexoo googu nag loolu taxoon na mag ñi daan ko daw, waaye du ci gëneel lañ ko daan daw, mais ñàkk a neexoo gi, kii bu xëyee ne day defi lam lay aadaam la mu xam lan ko nàmpatal, kii xëyee ne day defi nàmpatal, dafa nga ne am tëgg ak jàng alxuraan mën na noo ànd, mënunoo ànd. Loola rek a taxoon mag ñi di ko xaw kii, mais du woon bañ jikko ji wala dara, bañ jikko ji. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla defal nu jàmm. Soumboulou daal wax dëgg Yàlla nan ko bàyyi, nan ko bàyyi daal. Dëgg-dëgg juum na, dooma xaraam jom waru ko ci woon a boole. Lin ko bindali tamit war na bala koo suyee dara. Am na yoo xam ne dara warula koo jaral, ndax da ngay nekk mag, da ngay am ay doom, da ngay am peer ëllëg si biir yooyu yëpp ñu gis. Xoola théâtre yi fi doon am, ñu doon génne seeni série yoo xamante ni wala ay fer ay nangam. Tey ñu ci bari ñi mag nan, ñi faatu nan, yooyu dafi desaat. Yooyu nag moo ci jara bàyyi xel. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.